Nekkoon moo teel a jóge wala daal am na lu ko sabab bu mu dafa am ba am soow, kooku bu wëlbati ko nàmpal xale boobu ñu ko may te xale bi toll ci nàmp rek day daal di araam ci moom. Waaye xam nga masala boobu li muy am bariwut, xëy na fuqahaa yi dañ ko wax rek ci xalil boo fa demee am na ci ak yu mel noonu. Waaye bu dee li ñu xam daal mooy borom kër bi ñaare mag lay doon, bu ko soxna sa nàmpalee itam du am benn jeexital ci sëy bi, bokkut ci yi nga xam day sabab ak araamalante seen diggante. Wallaahu muwaffiq lis-sawaab.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii moom day laaj mu ne ndax dagan na ci koo xam ne day jëfandikoo al wirdul maaxuuz mu dagg ko ngir delloo am nuyoo, wala mu dagg ko ngir dégg ñuy noddu muy roy kay noddu?
Waaw, sëriñ Seex de am na laal bu mel ne laajoon nañ ko sëriñ bi ci boppam sax. Buñ delloo ci fataawa yooyu suñ xarit Cheikh Abdul Xaadir Bousso dajale woon te def ci baxsu bu am solo boobu, indaale na ko ci taxqiiq bi, indaale na ko ci muy fatwa boobu sëriñ bi moom laajoon nañ ko ne ko kooku sax da ko laajoon ne ko bu may def wirdo wi sama waajur woo ma wala kenn woo ma, ma wuyu ko, luy àtte bi? Sëriñ bi wax ko ci ne ko wax ci biir wirdo daal, moo xam sa waajur la woo wala keneen, moom gënut, boo ko mënee bañ a def moo gën nga bañ a jenn wax ci biir wirdo yi ba keroog muy jeex, boo ko xasee tàmbali ba ba muy jeex doo ci dugal genn wax ju bokk te wax wirdo woon. Bu fekkee nag liñ la wax, liñ lay wax ni daa nekk loo xam ne boo ko tontuwut mën naa andi jéyee wala lor sababoo ca, kon may nañ la nga dagg wirdo bi te tontu kookee day laaj, moo xam sa waajur la moo ko xam keneen la, nga tontu ko te boo ngeen waxtaanee ba noppi wax ko la nga koy wax, nga delluwaat tàmbaliwaat wirdo woon. Da ngay tàmbaliwaat wirdo boobaa fa mu tàmbalee woon, nga xam ne lu njëkk da nga koy wàcc tàmbaliwaat ko tàmbali bu yees. Kon sëriñ bi moom bañ ko laajee ci fataawa yooyu sëriñ suñ mbokk moom dajale si Abdou Xaadir Bousso tontu loolu la ci andi. Wallaahu al-muwaffiq lis-sawaab.
Kii moom day laaj mu ne lan mooy àtteb koo xam ne day julli te yorutum njàpp?
Waaw, sëriñ Seex de jàpp dafa bokk sarti julli yi nga xam ne mooy tax julli wér. Koo xam ne da ngaa julli te jàppoo tey tiimoo, bu fekkee am nga ngàntul tiim tiimoo, kooku sa julli du wér. Loolu sax mën na ko génne ci diine bu fekkee da koo tey, daa tey rek dem jekk-jekk di julli noonu te jàppul. Loolu bàkkaar bu rëy rëy la boo xam ne bu delloo ci muxtasaru Cheikh Khalil ca saraaba mu ngi cee wax naan inna man taamada as-salaata biduni tahaara ba'dama sami'a qawla llahi azza wa jalla yaa ayyuha allazina amanu isa qumtumu ila salaati faxsilu wujuhakum wa aydikum ila marafiqi. Nee na ku xam ne aay bu xam nga ko, li muy tekki xam nga ko, mooy bu ngeen di julli na ngeen ko waajal ci njàpp. Nga xam loolu bu noppi daldi julli te jàppoo te tey ko, loolu moom da lay génn ci lislaam ji. Dañ lay jàppe koo xam ne murtad nga, ndax da ngaa wuuteeg laay bu wér-wér boo xam ne amul benn xilaaf. Bu fekkee nag teyu ko da ko ak jéere ko ci yóbbe wala ñàkk xam moom, boobaa da koy tuub rek te julliwaat julli googee, ndax julli go mu baaxut. Julli goo xam ne jàppoo te tiimoo, tiim sax doo ko sañ waxtu wu nekk, waaye bu fekkee amoon ngantul tiim tiimoo, booba googu julli doo du doon julli gu baax, faaw da ngay jàppaat, wala bu fekkee am nga ngantul tiim nga tiim te fayaat julli googee. Wallaahu al-muwaffiq lis-sawaab.
Kii moom day laaj mu ne lan mooy àtteb koo xam ne dafa jaxasoog soxnaam ci bëccëgu weeru koor lu ëpp benn yoon te tey ko?
Waaw, sëriñ Seex de jaxasoo dafa bokk ci yàq koor, léeg-léeg sax mu yàq ko waral fay ak kafaara, waral fay ak kafaara. Kafaara mi ngi kafaara ci leel 60 miskin, wala woor ñaari weer yu sësaloo, wala ba jaam di am mu goreel jaam. Ni mu ko tënk ci ñaari yoon nag, loolu moom du ci sart. Bu ko defoon benn yoon rek mën naa yàq ko, fekkee moo ko tey te amul benn ngànt. Ndax xam na am na lu muy demee, nit ki dana ko sañ ci weeru koor, ndax fekkonte ne masalan soxnaam amoon na ngànt lu ko teewoon a woor ba wóorut, moom it xëy na mu amoon ngànt lu ko teewoon a woor, nga xam daa tukki woon bay door a ñëw, xëy yu mel noonu. Fuqahaa yi day wax ne Bu ñu àndoon tam du doon dara, ndax ñoom ñaar am na sañ-sañ dog. Waaye daa ginnaaw am sañ-sañ dog daal moom ba noppi jëf jëf jooju moom kooram yàqu na, te moom faw mu fay bis bi. Te bu fekkee da koo tay nag da cee boole kafaara. Àgg nañ sax bu fekkoon daa fexe ba man yoom génn ci lu dul booloo sax tam tey ko, loola sax day waral kafaara, sakkantumaa nag bu fekkee booloo la def ba loola xew ca. Kon daal koor Sëriñ Seex jaamu Yàlla gu màgg màggal goo xam ne ëpp naa caaxaan, ëpp naa foye, ndax bis bu ci xas jàll rek xëy na mën nga ko fay, waaye bis ba nam toll woon ak la ci nekkoon ci xéewal mu raw na la. Kon ku woor ku ne daal na nga sàmm bu baax baax saxu koor ci lépp loo xam ne da koo dara yàq nga moytu ko. Wallaahul muwaffiq lis-sawaab.
Mbokk mi day laaj mu ne lan mooy àtteb koo xam ne ab docteur daf na ko mënoo woor, waaye moom ci boppam yëg na ni mën naa woor, ndax kon day topp waxi docteur bi wala day sukkandiku moom ci man-manam?
Waaw, li gën di kooku ginnaaw am na ruxsa dog, te docteur bi ko wax loolu docteur la boo xam ne bu fekkee docteur bu jullit la te xam àttey koor ba noppi mu doon ko wóor ci wax ko loolu, mën naa sukkandiku ci wax ñu ba dog. Loolu sax moo gën, ndax bu ñu jëfandikoo aaya suñu borom bi ne wala tulqu bi aydikum ila tahlukati, day mel ne dog gi moo gën ci moom, ndax bu wooree tawat ji yokk wala mu jële ci lor, day mel ne moo ko yóbbee boppam. Teewul nag bu dëgëree bopp bu wooree koor ga mu baax na, waaye bu dogoon daal dogoo ga xëy na moo mu gën a dëppoo maqaasidu saran, mooy sariya moom li mu jublu rek mooy aar nit ki, te ginnaaw may na la boo amee ngànt nga dog, bis bu koor gi jàllee bis ya nga dogoon nga fay ko ci bis yooyee. Kon mën naa jëfandikoo ruxsa boobu te bañ a yóbbee boppam coono boo xam ne mën na ko jural lor. Wallaahu muwaffiq lis-sawaab.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii moom dafa laaj mu ne koo xam ne dafa tooñ nit, waaye rus naa jàkkaarloog moom ne ko dama laa tooñ xeet tooñ sàngam. Mu ne ndax kon bu lu kori jotee wala lu mel ni tabaski jot mën naa profité ci loolu ne ko baal ma àq, te du jar mu di ko leeral tooñ ko mu ko tooñ?
Waaw, sëriñ Cheikh de loolu aada ju rafet bi ñuy def la, bu mel ne bisu kori wala tabaski ñëwee ñuy baalante àq, lu rafet la ak di nemmikonte di jéggulante, loolu mu baax na lool. Waaye nag la cay am solo mooy yow mi koy def nga yéene ko ki ngay baalu àq, ngay def yéene ne at àq jama la amee daal maa ngi yéene nga baal ma ko. Loolu moo tax bu am njëriñ. Waaye daanaka ni ñu koy defee nii rek nga xam daanaka day nekk lu routine loo xam dañ koo tàmm, waaye yow ma gën a doo ko yëg daanaka sax boobu loolu amul benn jeexital. Balaa am jeexital dëgg dëgg daal baal ma àq ji nga koy wax mu nekk lu yéene ci sa xol te fas yéene àq ja nga ko amee loon dootoo ko defati. Boo ko defee mën na laa àq ja mën laa wàcc. Bu bàyyi xel nag ne àq yi nga amal sa moroom jullit day ñaari àq: àq joo xam ne alal joo ko jëlaloon la, wala muy àq joo xam ne nii ci garab nga ko nga yàqoon. Bu fekkee alalam joo jël la moom, jéggalu muy jéggalu da nga ciy boole joxaale ko ak delloo ko alalam, delloo ko alalam ji. Bu fekkee Yàlla dogal moom nekkatu fi sax te nga bëgg a tuub, bëgg a jéggalu, donte du bisu ay du bisu dara, faaw nga delloo alal ja nga jëloon, nga delloo ko ne koy donn, boole ko tuub nag jéggalu suñu borom. Bu fekkee da ngaa yàqoon deram nag, muy nii mu laaje, nga xam ne xëy na ruus na koo jàkkaarloo moom ne ko dama laa xasoon wala dama laa jëwoon wala dama laa waxoon nangam nangam, ndax bu ko waxee loola mën naa am yeneen lor juddoo ca. Kon ulama yu bare bare dañuy wax ne na ko wax ne jéggal ma rek ba noppi nag yéene ko, te it moom ci boppam muy jéggalu kookee ba noppi nag boole ci ak lépp lu mu yàqoon def barab bu mu demoon yàq fa deram rek fu mën a delluwaat defar deram mu def ko. Bu dee su mel ne jamono ji ñu toll nga xam ne ci réseaux sociaux yooyu la ñu bari di jaar di yàq der nit ñi, boo jaaree ba yàq deru nit ba Yàlla xëy na defal la tawfeex nga bëgg a tuub, da ngay delluwaat ci fa nga site ba nga demoon wala ci réseau ba nga demoon yàqoon fa deram, nga waxaat fa wax ju rafet jëm ci kookee, mel ne ku xaw wedd la nga waxoon. Su ko defee day mel ne kon moom bu xamul doon ne wax masul ko waxoon ñu ñaaw it, wax ju rafet ji mu dégg nga waxal ko ko rek mën naa xolam tax xolam sedd ba mu jéggalu ko. Sëriñ bi radiyallahu taala anhu dénk nañ ci Jawharu Nafis ay abyaat yu ñu ci indi yoo xam ne dañuy soññ ci ñu moytandiku tooñ. Tey buñ tooñee nit ñu fexe ba tuub ci anam yooyu, mooy bu dee alal ñu ko amal ñu delloo ko ko, bu dee dara doon yàqoon ñu sàkku ci moom jébbal. Moom la ma wax ne fal yardudil amwaala lil arbaabi in wujudu dahra bil irtiyaabi.
Wa yastaxillu kulla irdin akala bi xiibatin aw xasfin aw satmin jala in kaana xaadiran wa amma in fuqid fal yuksiran xayran laxallahu yajid shay'an yu addi xaqa kullihim bihi mustaxfiran wala yarju rabba afwa rabbihi. Sëriñ bi dafa wax ne alal yi bu fekkee da ngay tuub bëgg a delluwaat sa borom, bëgg a jéggalu àq yoo defoon sa moroomum jaam, na nga ko delloo alal ja. Bu fekkee mi ngi dund, bu fekkee dundut tam nga delloo ko ña koy doon, ay doomam wala ay sëtam wala ay soxnaam wala mbokkam yu ko jege daal. Bu fekkoon da nga yàq deram ci jëw ko wala nga xasoon ko, xas mooy tuumaal nit ki ci wàllu mooy Yàlla diggante góor ak jigéen, wala nga satma ko mooy ŋàññi ko rek, geneen xase façon ŋàññi lu mu ci mën a doon. Kon da ngay dem ba ci moom nga jéggalu ko jëf joojee. Li ñu waxoon léegi nag, fekkee boo jàkkaarloo moom jaar ci jëf wax ja nga ko waxoon, mën naa am seen diggante gën a yàqu. Kon la fa sës rek mooy nga jéggalu ko ba noppi nag yéene fas yéene ko bañ a waxati, tey fas yéene rek ab deram. Foo jaaroon ba yàq ab deram nag nga jaaral fa setal ko. Boo defee noonu rek ba noppi nag yaakaar jéggalu suñu borom, kon suñu borom mën na laa jéggal. Waaye ñu bàyyi xel ne boo woyalee àq bi tuuboo ko tuub bu wér ba àllaaxira, ni ko sëriñ bi waxee ci aljawharu nafiis, mooy andi iflaas, mooy fallas. Nit ki day def ay jaamu Yàlla yu bare bari, bu ñu demee ba àllaaxira mu jàpp ne am nay jaamu Yàlla yu bari, waaye fekk yàqu na der ay nit te tuub jéggaluwu leen woon ba jéggal ko ko. Kon àllaaxira moom jëf jang fi yóbbu rek nga fay fekk. Dafay sës kon mooy jëf yu baax yi mu defoon ci lañuy jël di ci fay ñooña mu tooñoon. Mën naa am ba dem ba jeexal sàkk na ba du dese dara. Ñu nuróole ko commerçant boo xam naa nekkoon ci àdduna si di yaxantu, bari marchandise loolu, waaye mu bari bor ba nga xam ne nii dañoo xëy xëy siisil ko, nangu alal bi jëpp, dese dara. Sëriñ bi kooku la nuróole ki nga xam ne doon tooñ nit ñi ci àdduna te tuubu ko ba faatu, yiw yu baax yi mu daan def moom lañu fay ñooña mu doon tooñ, day mujj nekk fàllas. Moo xam ne nag Yàlla nañ Yàlla musal ci fàllas, te ngeen góorgóorlu ba mu bañ leen dal. Wallaahu muwaffiq lis-sawaab.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii day laaj mu ne koo xam ne dafa dugg ci jàkka fekk ñuy noddu, ndax day julli ñaar rakk yi ñu nuyoo jàkka ji wala day xaar ba nodd gi daal?
Waaw, sëriñ Seex, day ñaari sunna yu daje, ndax bu ñuy nodd dañoo sunnaal nga ànd ak kii nodd di baamtu baat yi muy wax ba mu def ñaari sahaada yi yu njëkk yi ba màgg, bu yëkkatee waatee kàddoom nag nga door a bàyyi baamtu ga. Kon ginnaaw dugg na ci jumaa ji wala jàkk ji fekk ñu nodd, sunnaa ngoog soo xam ne su taxaw la moom faaw da koy def. Kon ànd ak noddukat bi di baamtu baat yi ba nodd gi jàll ba àgg daanu, mu def ñaan gi ci war a sësale. Su ko defee rek balaa toog mu def tahiyatul masjid, ndax moom beneen sunna lu ber boo xam ne nii sunna mu akkad la, mooy mu def ko door a toog nag. Bu fekkee waxtu dugg ci jumaa ji wala jàkk ji waxtu la woo xam ne sañ si naafile, bu dee waxtu du wër si naafile nag, muy lu mel ne waxtu yu toll nii wala bu ñuy bëgg a julli timis waxtu yi, wala bu ñu sëlmee suba ba bët di set, waxtu yi boo jullee ci duggee ci jàkka ji wala jumaa ji tam da ngay toog wala su def tahiyatul masjid. Waaye bu fekkee waxtu bi dugg ci jumaa ji fekkee ñu nodd daal, du noddu timis, yeneen waxtu yi la. Kon li dëppoo jëfandikoo ñaari sunna yëpp mooy mu ànd ak noddukat bi di baamtu baat ya, bu nodd gi daanoo mu def ñaari rakkaay tahiyatul masjid, door toog nag xaar julli farata gi, wala bu fekkee daa bëggee naafile yenn naafile mu naafile ko ba julli farata gi ñëw mu taxawal ko. Ñu bàyyi xam nag bu ñu xasee taxawal julli farata kenn sañatu naafile. Boo xam ne xasee taxawal julli farata rek, naafile gum la fekkoon tàmbalee woo ko doo ko sañ tàmbali. Fekkoon nga nekk ci naafile tam da nga koy àggale ñaar rakka rek daal sëlmal fekk ilimaan ji ci julli ga. Wallaahu muwaffiq lis-sawaab.
Kii moom day laaj mu ne sallallahu alayhi wa sallama lan lay tekki?
Waaw, sëriñ Cheikh de loolu ci xeeti julli ci yonent bi ci la bokk. Façon siyax tëggin yi nga xam ne dañ koy jullee ci yonent bi, tëggin woowu ci la bokk. Muy tëggin wu gàtt woo xam ne xam naa xëy na ni mu gàtt te yomb tudd moo tax ñu bari di ko jëfandikoo. Bu fekkee prix bi ci wolof lay laaj, xam naa ñu bari yaakaar naa xam nañ ko ndax liñ koy gis dafa bari. Boroom xam-xam Yàlla ñu wax ne julli gi suñu borom bi julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam mooy tàgg gi ñu koy tàgg ci kanam malaaka yi. Loolu lañ jublu ci julli suñu borom ci yonent bi saa salaam.
Su dee malaaka yi nag julli gi ñuy julli ci yonent bi saa sallam mooy di ko ñaanal, di ko màggal. Kon daal buñ ko firi ci wolof, ñu koy firee nga xam ne faral firi ci téere yi mooy salla Yàlla doolu xewal allahu Yàlla alayhi wa sallam, tam doolu ko wóolu, ñu ko firee noonu. Waaye daal tëggin la ci xeetu julli ci yonent bi saa sallam. Te yonent bi dafa waxoon ne saa yu ngeen déggee sama tur ñu tudd ko rek, na ngeen julli ci man door a jàll. Kon xëy na borom xam-xam loolu tax ñu andi si xaw bi li nga xam ne xaw naa gàtt te yomb a xam, xam ne saa yoo tuddee turu yonent bi alayhi salaatu wasalaam da nga ko mën a julli ci moom ci anam gii. Wallaahu muwaffiq lis-sawaab.
Mbokk mi day laaj mu ne laaya ji sunu borom wax ne wa ankixul ayaama minkum wassaalixiina min ibaadikum wa imaikum ba laaya ji jeex, mu ne loolu lu ci sunu borom jubloo wax.
Waaw sëriñ Seex de loolu mooy njëlbeenu aayey 32 ci suuratu Nuur. Ni nga ko waxee léegi, wa ankihul ayaama minkum wassaalixiina min ibaadikum wa imaikum in yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadlihi wallahu waasiun alim. Boroom xam-xam yi tafsir nag li ñu ko firee mooy na ngeen takkal soxna seen surga yi nga xam ne nii dañoo amul soxna, moo xam góor la wala jigéen. Al ayaama ci luxa arabiya jamu la, maanaam jamu la ñoo xam ne baat bi tegtal mbooloo la. Benn bi mooy al ayimu, al ayimu mooy benn bi boo xam ne nag ku ci am ab surga te mu toll ci war a takk soxna, na nga ko jàppale ba mu takk soxna. Fekkee day surga bu jigéen tam nekk ci sa biirum njaboot te mat a am borom kër, nga wutal ko borom kër. Loolu borom xam noonu lañ firee aaya bi. Teg ca nag wa saalihiina min ibaadikum, ñi nga xam ne tam yéen a leen yilif te ñu doon ñu baax ñu yiwee, nga xam ne seeni moomeel lañ nekk jamono yi moomeel di am, ñooñu dem ku ci mat a am soxna na ngeen leen jàppale bañ takk soxna, ndax loolu dañ leen gën a dimbali ci ñu gën a mën a téye seen bopp. Borom xam-xam yi nag seetlu ne suñ borom tëje aaya bi muy yox in yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadlihi, ñu balloo ci ne ndekee koo xam ne da ngay jóg di takk soxna te def ko rek ngir bëgg a fegal sa bopp, suñu borom dana la ubbil bunti wërsëg. Te it ñu sukkandikoo ci hadiis wér boo xam ne nii Yonent bi saa sallam moo waxoon ne ñett a ngi ñoo xam ne suñ borom gàddu na leen, gàddul na leen, dimbale leen. Mu tudd ca an naakixu yuridul afaafa, koo xam day takk soxna te la ko xiirtal ci takk soxna si rek mooy bëgg mën a téye boppam ba du juyoog ndigali suñ borom yi. Nee na ku def loolu Yàlla moo lay may am koom, ubbi la bunti wërsëg. Boole woon na ci tam koo xam ne day jotu, mooy ba jamono yi jaam di xew, koo xam ne ngaa bëgg a libéré sa bopp, tàmbali jotu, sañ ngaa dem ci ki la yilif ne ko dama laa bëgg jox nangam ci alal nga goreel ma. Nee na jaam bu def loolu itam suñu borom da ko moo koy dimbalee boppam ba mën a àggale engagement boobu mu jël. Kële ko ko ñetteeloon mooy koo xam ne day xale ci yoon Yàlla di jihaad, kooku itam suñu borom moo koy ubbi bunti xéewal. Kon daal sëriñ Seex, aay boobu daal liñ ci mën a déggee rek mooy ku yor ak njaboot nga taxaw leen, bu dee ay góor bañ am soxna, bu dee ay jigéen nga taxaw leen bañ am borom kër. Loolu lu ñu santaane la ci islaam la, lu ñu santaane la ci Alxuraan la. Wallaahu muwaffiq lis-sawaab.
Mbokk mi day laaj mu ne lan mooy àtteb koo xam ne dafa sëlmal lu jiitu ilimaan wala mu sëlmandoo ak moom, waaye nag loolu teyu ko, da koo def ci njuumte rek.
Waaw sëriñ Seex de maam moom mooy ku topp ci ilimaan, dañ ko sant mu topp ci ilimaan ci lépp, mu bañ a jiitu ilimaanam ci dara. Lu muy def lu nekk rek na bàyyi ba ilimaan def ko mu door koo def. Du ko defandoo moom tam, lu ci nekk daal nay bàyyi ba ilimaan def ko mu door koo def, waaye du ko jiitu, du ko defandoo moom. Bu fekkee am na sax fu mu koy defee fu muy jiitoo ilimaan ji, julleem day yàqu. Mooy ñaari ponk yi muy kàbbaru armal, boo ko njëkkee def sa ilimaan rek sa julli baaxut. Moo tax ñuy julli ci mbooloo yi dañ bàyyi xel loolu, di bàyyi xel ba dégg ilimaan ci kàbbar ñu door a kàbbar. Ndax boo ko njëkkee kàbbar rek sa julli baaxut, mën ngaa julli ba àggal te fekk yàq nga sa julli te yëgoo ko. Ba tey sëlmal bi mu laaj tam, fekkee na bu ko tayoon moom, bu ko tayoon moom julli gi day yàqu, ndax boo jiitoo sa ilimaan njëkk ko sëlmal te tay ko, sa julli yàqu na. Waaye nag ni mu laaj nga xam ne xataan la wax daa juum def ko, boo demee ci muxtasar da caa wax ne wa mutaabaatun fi ihraamin wa salaamin fal musaawaatu wa in shakka fil ma'mumiyati mubtilatun. Mooy Dañoo sàrt ci maamoom mu topp ci ilimaan ji ci lépp, ci armal bi ak sëlmal bi, mu bañ koo njëkk armal te it bañ koo njëkk sëlmal. Bu fekkee da ko def tey ko ak julleem yàqu na. Waaye mu tekkee nag wa amma in sallama al ma'mum qabla al imaami xataan fa yusallimu marratan uxra ba'da salaami al imam wala shay'a alayhi, wa in lam yusallim ba'dahu wa taala aw xaraja min al masjidi batala salaatuhu. Mu ne nag bu fekkee daa njëkk a sëlmal ilimaan ci njuumte, kon day delluwaat ci julli gi rek, mel ne daa juum, xam ne lu juum la nag, continué waat taayaam ba ilimaan sëlmal mu door sëlmal. Boobaa dara du ko war, sëlmal boobu mu fi daarale du yàq julli gi ginnaaw teyu ko. Léegi nag bu fekkee daa sëlmalaatu yam ci njëkk a def noonu rek, te bi ilimaan sëlmalee delluwul sëlmalaat, kon dañuy xool bu fekkee yàgg na lool mu door a sëlmal, kon julli ga du baax, day yàqu. Bu fekkee génn na ci jumaa ji wala jàkka ji tam door a sëlmal, lu ci nekk day tax julleem yàqu. Kon daal fi julli gi baaxee mooy mu bàyyi ba ilimaan sëlmal mu sëlmalaat moom ci bopp benn sëlmal boppam, su ko defee te bañ koo yeex a def, boobaa am julli gi dara du ci nekk. Te Yàlla dogal fekkee da cee juumoon, bu fekkee da ko tayoon nag ni ñu ko waxee woon léegi, moom julleem day yàqu, faaw day armalaat tàmbaliwaat julli gi. Wallaahu muwaffiq lis-sawaab.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii day laaj mu ne koo xam ni dafa nekk ci bëccëgu weeru koor di saraxndiku, far mu am lu jàll ci biiram, ndox mi jàll ci biiram, mu ne lan mooy àtteb koor googu?
Waaw, sëriñ Seex, da li ëpp ci gën a lëng ci waxi fuqahaa yi mooy bu fekkee ci daraja yi sàkku rek lay sikk sàkk rek la toll, loola moom koor ga du yàqu. Bu ko wóoroon nag boobaa moom kooram day yàqu, bu wóoroon am lu jàll ci biiram moom boobaa koor gi day yàqu moom. Loolu tax Yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ne nañ moytandiku di baala xaal ci bu ñuy saraxndiku ci te woor. Boo wooree di saraxndiku wala nga galaxndiku, da nga ci ànd ak daal, bañ ci ëppal ba muy jàll, ndax bu jàllee rek ba yàgg yegg si biir mën naa yàq sa koor, faaw da koy fay bis booba. Moo tax mu ne woon wa baalax fil istinsaaqi illaa an takuuna saa'iman. Boo wooree moom dañoo bëgg booy saraxndiku nga jël ndox mu yam rek dugal ko sa bakkan te bañ koo xëcc xëcc bu baax ba muy jàll ci biir, ndax boo ko defee rek da nga yàq sa koor, te boobaa faaw fay da lay war. Wallaahu muwaffiq lis-sawaab.
Mbokk mi day laaj mu ne muxtaaru julli yi ak seeni daruur ndax mën nañ koo limité ci heure yi nga xam ne moom la ñu xam ci heure locale bi, ñu mën a wax ne Muxtaar tisbaar mu ngi tàmbalee ci heure sàngam ba heure sàngam, mu ne ndax loolu mën naa nekk?
Waaw, sëriñ Cheikh, da fekk daa jublu ne waxtu julli yi ñu def ko ci montar yi nga xam ne bu heure jot, heure tàngam jotee nga xam ne waxtu jot na, loolu kay lu mën a nekk la, ndax borom xam-xam yi sax def nañ ko ci réew yu bare bare. Bu dee fii ñu nekk borom xam-xam yu bare def nañ ko fi, te Sëriñ Mbàkke Buso radiyallaahu taala anhu ci ñi jiitu ci liggéey ci wet googu ci la bokk. Taalif na téere boo xam ne mi ngi ko tuddee Yawaaqiitu Salaat, Yawaaqiitu Silaat fii taqriib mawaaqiiti salaat, nga xam ne mi ngi ko teg ci gëstu yu mel noonu, gëstu ba xam fi waxtu wi tàmbalee mu limité ko ci montar yi. Loolu kon lu dagan la loo xam ne dimbali jullit yi sax seen mbirum julli, seen mbirum diine, ndax xëy na ni ñuy jàngalee waxtu Muxtaar fi muy tàmbalee ak fa muy yem ak daroor yi, loolu léeg-léeg mu jafee xam, rawatina bu fekkee dafa jant bi dafa génn, ndax lu bari ci jant bi la aju, ci keppaar ci takk ndeer lañ koy takk. Bu dee soo xam ne day taw wala mu niis, boobaa mën naa am doo mën a xam waxtu bi fekkee ci loolu nga sukkandiku. Moo tax ku mel ne Serigne Mbàkke radiyallahu anhu defoon liggéey yu mel noonu, nga xam ne nii mën nga cee xam heure julli lu ngay dal ci keppaar yi yu mel noonu. Moom nag bu ñu ko defee da ko defoon ci li ñuy wax ak tawxiitu mahalli, mooy temps local bi, nga xam ne bi midi muy jot fii bokkut ak temps bi ñuy jëfandikoo ci rajo yi ak bi ñuy wax tawxiit Greenwich, mooy waxtu yoo xam ne moom lañu tënk ci Greenwich GMT. Waxtu woowu moom ñu bari ci at moom lañuy jëfandikoo. Téere bi mu taalifoon nag moom da ko defoon ci tawxiit mahalli yi, nga xam ne bi midi jot ci téere boobu daal mooy midi dëgg-dëgg ci Sénégal, waaye dana fekk midi weesu ci tawxiitu Greenwich. Ay borom xam-xam nag ñëw nañ ginnaawam yoo xam ne liggéey nañ ci liggéey bu dee sukkandiku téereem boobu ba méngale tawxiit mahalli bi, mooy maanaam local bi ak Greenwich bi nit ñi Gën a xam ku mel ne Sëriñ Thierno bi nga xam ne nekkoon na xalifa Sëriñ Mbàkke Buso, liggéeyoon na ci liggéey bu am solo ba fexe woon ba waxtu yi Greenwich si mu dëppale ko waxtu yooyu. Sëriñ Modou Mokhtar moom Sëriñ Abibu itam doon jàngalekat bu mag, Sëriñ Abibu Mbàkke doon jàngalekat bu mag, moom it liggéeyoon na ci liggéey bu rëy boo xam ne wax nañu ci ndigalu Sëriñ Saliou sax, Sëriñ Saliou sax ci la ko defee woon. Al imam Cheikh Mahamadul Fadil ibn Cheikh Abdoul Khadir tam moom yaakaar naa ñu bari gis nañ ci liggéey bi ci liggéey sax. Boo xoolee fii jumaa ji sax du ñàkk ngis fii ay tableau yoo xam ne moo ko liggéey, te mi ngi ko sukkandiku ci téere boobu, méngale waxtu yi ca nekk ak tawxiitu Greenwich ba nga xam ne nii booy roy sa montar rek boo xoolee kayit bi di nga daal di xam waxtu yu jot. Kon Serigne Cheikh sukkandiku ci tawxiitu mahal yi ba xam waxtu, loolu moom lu dagan la, lu jàpp jàpp ak jaamu Yàlla sax, loo xam ne loo xam ne borom xam wax nañ ne mën naa nekk. Léegi nag ñoom ci téere yooyu wala ci tawxiit boobu li ñu lay wax rek mooy njëlbeen waxtu wi, awalul Muxtaar mi ci nga koy xamee, ci nga ko mën a xamee fi Muxtaar mi tàmbalee. Sooy boo xasee xam fi Muxtaar mi tàmbalee nag, daruur yi day daal yomb xam. Daruur yi ji boo demee ba waxtu wa am na fu mu yàgg rek, fa Muxtaar mu tàkkusaan tàmbalee fa la daruur yi tisbaar, fa la daruur yi tisbaar tàmbalee. Boo ñëwee timis tam moom xam ngeen ne Muxtaar bi dafa gàtt, safax fàddoo rek moo tax andi wuñ ci daruur Yàlla yi moom Muxtaar bi lañ lay wax, muxtaarum julli gi fi ñu tàmbalee moom lañ lay wax. Su ko defee nga xam ko, la ca des ci daruur yi rek boo gëstoo tuuti day yomb ba xam. Boo xasee xam Muxtaar fi mu tàmbalee rek pour nga xam daruur yi day yomb. Kon daal Serigne Cheikh ci gàttal mën nañ ne loolu jumtukaay bu baax la sax boo xam ne ndimbal la ci jullit yi ci gën a mën a jëfandikoo seen jaam yi, gën a xam waxtu yi, waaye ci waxtu yi dog yeeg jàpp yi sax foofu rek lañ ko sukkandiku, ci calcul yooyu lañ ko sukkandiku ba mën koo génne. Wallaahu al-muwaffiq lis-sawaab.
Mbokk mi day laaj mu ne ndax dagan na ci jigéen su borom këram sàkkoo ci moom mu indil ko lu Yàlla tere, lu mel ne ki sàngara, ndax dagan na ci moom mu lànk buñ ko ko indil?
Waaw, Serigne Cheikh dafa war a bañ sax, daa war a bañ sax, ndax lépp lu ko borom këram sant ci loo xam ne ak mooy Yàlla la moom du ko ci topp. Ndax ñu bari ñun jàng nañ hadis boobu, laa ta'ata li maxluuqin fi ma'siyatil xaaliq. Nit moom loo ko ba topp topp it, bu la digalee ak mooy Yàlla sañoo ko ca topp, boo ko toppee da nga ci am bàkkaar. Kon soxna si ko borom këram sàkkoo ci lu mel noonu nga xam ne ak mooy Yàlla, moo xam loolu mu wax la muy ñoolo mi wala geneen mooy Yàlla bu ma doon rek, bu mu ko ci fekk si, bu mu ko ci topp moom, loolu moom amu ci am sañ-sañ ci forcé ko ci, sañu ko. Donte nag jigéen moom mu topp borom këram ci lu baax, ci njekk, loolu ci lu koy dolli tuyaaba la bokk. Ndax hadiis yu bari ñëw na ci yoo xam ne day wane ne jigéen bu toppee borom këram ci loo xam ne Yàlla terewu ko, dana ci am tuyaaba ju rëy rëy. Àgg nañ sax wane hadiis boo xam ne daa wax ne isaa sallatil maratu xamsaha wa saamat shahraha wa xafisat farjaha wa ataat zawjaha xiila laha udxulil janna min ayyi abwaabil jannati shi'ti, rawaahu Tabaraani. Muy yonente bi alayhi salaatu wasalaam daa wax ne jigéen bu jullee julli juróom ànd ak maanaam tarte yi mu war a àndal, mu ànd ak moom ci laab ak yi demee noonu, woor weeru koor, wattu bopp, téye boppam ci mooy Yàlla, ñett yooyu bu ca boolee topp ci borom këram rek, bu àllaaxiraa dañ koy tànnloo bu bunti àjjana yi nekk juróom-ñett, bu ko ci neex mu duggee. Kon ñu mën caa gis seen topp borom kër ci jigéen lu am solo la ci moom, lu koy dolli ay tuyaaba la, luy jàppandal ak dugg àjjanaam la. Waaye nag ci sàrt mu sant ko loo xam ne nii yoon terewu ko. Waaye bu ko borom këram santee lu yoon tere, du tax sëy ba tas moom, waaye nag na bañ loole ba mu santaat ko leen loo xam ne yoon may na ko mu defal ko. Bis bu ñu amoon coow ba dem ci àttekat yi itam, moom soxna si mooy am dëgg ci kaw borom kër ba ci ñàkk topp ci loo xam ne Yàlla daf ko tere. Kon Serigne Cheikh, kenn du topp nit ci lu Yàlla tere. Wallaahu al-muwaffiq lis-sawaab.
Mbokk mi day laaj mu ne lan mooy àtteb koo xam ne dafa takk lu ëpp ñeenti soxna, mu ne ak bu faatoo nan la ñuy séddale miraasam ci soxna yooyu?
Waaw, Serigne Cheikh de takk ñeenti soxna joroon ne leen ci wenn waxtu moom dafa araam ci lislaam, ci ay aayaat yu wér wér ak hadiis yoo xam ne ñu ko andi. Donte soxna si da nga ko bàyyi sax mu nekk ci idda di iddawu, Te mu doonoon ñeenteel wala nga amoon ñeenti soxna te am ci koo ci bàyyi mu ci donte day iddawu sax, fekk idda ji jeexul rek suñu takkaat keneen, sàkkantumaan bu fekkee bàyyiwoo ci kenn far. Kon sëriñ Cheikh, boole ñeent juróomi soxna wala juróom-benn lu ko ëpp ci genn buum dafa araam ci lislaam, te defe naa ñu bari sax xam nañ ko. Te it aayaat yi, aay bi ko saxal ci Alxuraan mooy fankihu maa taaba lakum mina nisaa'i masnaa wa sulaasa wa rubaa. Aaya boobu daa tënk ay soxna ci nga takk ñaar wala ñett wala ñeent. Waaye ulama ahlu sunna wal jamaa daal ñoom ci aaya boobu dañ sukkandiku ba ne góor sañ te boole ci jenn jamono lu ëpp ñeent, juróomi, lu ëpp ñeenti soxna yorandoo leen. Faaw rek bu naree am dafay bàyyi kenn ba kooka iddawu ba idda ja jeex, bu bëggee takkaat door takkaat. Te sukkandiku nañ tam benn hadis boo xam ne nii Yonent bi saa sallam, saxaaba yu bari bi ñu ñëwee di jébbalu si, di tuub, di dugg ci lislaam, am na ci ñoo xam ne lu mel noonu daloon na leen, ñu yor juróom benn, ñu yor juróom ñaar, ñu am na ci ñoo xam ne yor nañ lépp ñeent daal. Am na ci saxaaba boo xam ne bi ñu ñëwee, Yonent bi def na ko da ngay tànn ci sa ñeenti soxna yi, sa juróomi soxna yi, da nga ciy tànn ñeent te am koo ci bàyyi. Bu defee moom mu door mën a baax. Saxaaba def loola, seet kenn ci soxnaam yi bàyyi leen, tey ñeent ñi des. Ñu sukkandiku ci kon wax ne koo xam ne da nga dugg ci lislaam sax te yor lu ëpp ñeent soxna, dañ lay sant nga bàyyi ci kenn ba mu des ñeent, nga bàyyi ci la mu ëppoon daal ba mu des, nga bàyyi leen ba mu des ñeent. Rawatina nag bu fekkee daa fekk ci biir lislaam, kon booy takk soxna lu mu bari bari bu mu ëpp ñeent, wala boo naree def takkaat keneen, ni ñu ko waxee woon léegi, nga bàyyi ci kenn ba mu iddoo ba idda ji jeex. Te loolu nag loolu masala la bu xaw a mat a teylu, ndax idda léeg-léeg day mën a yàgg. Sëriñ Seex, ni nga ko xamee, idda ci jigéen ay xeet yu bari la yoo xam ne mën naa am ka nga bàyyi bu fekkee day iddaw ju nar a gudd moom, kon xëy na bala ngaa mën a takkaat dina yàgg, ndax jigéen mën naa dem ba iddawul lu jege at wala mu ëpp. Lu mel noonu bu xewee nag kon te idda ja nar a yàgg, da ngay daal di gis ne kon lu mat a teylu daal, lu mat a settantalu daal, loo xam ne ku koy def ku ne war ngaa gëstu bu baax a baax ndax la ngay def mu doon ci lu tege ci sariya, lu yoon nangu. Su ko defee doom ji ci juddoo itam, fekkee moo ko tayoon, nga xam ne amuñu benn, maanaam benn lënt amu ci woon, kon doom ji moom du ko mën a doon, doom ji juddoowul ci sëy, ndax sëy boobu daa fasuwut, moo tax juróomeel bi du soxna su fasu. Fekkee kon moom xamoon na ne kii ab juróomeel bu wér la mu takk ko, lu ci mën a juddoo itam du am benn effet ci sëy bi. Daanaka day mel ne koo xam rek, wal iyaasu billaahi, mu ngi doon mooy Yàlla. Wallaahu muwaffiq lis-sawaab.
Mbokk mi day laaj mu ne ndax dagan na yéexe cangaayal janaaba nig ba tisbaar jot? Ke amee janaaba ci guddi gi yéexe ko ba tisbaar jot, moo xam ci koor la wala ci ludul koor.
Waaw, Sëriñ Cheikh de, lii gën a doon ay teggin, gën a rafet, gën a ëpp mu mooy ku yore janaaba nga gaaw yëkkati ko, mooy gaaw sangu janaaba ji dañ, ndax nga nekk ci laab. Ndax ab jullit di fu mu toll na ci laab day loo am njariñ ci moom, loo xam ne nii Yonent bi santaane woon, lu mu bëggoon la. Nii mu laaj nag, bu fekkee Yàlla daa dogal janaaba ji nekk ak moom ba tisbaar tam, te nag bu doon koor moom, koor gi teewul, koor gi baax na. Xëyee janaaba yàqul koor. Waaye nag dañ ci mën a dégg ne kon moom xëy na julliwul suba, te xam nga loolu tam mbir la mu doy waar. Ñàkk julli suba tam, ndax bu julli woon suba faaw mu laal ndox dindi janaaba bi mën a julli suba. Ginnaaw daa toog ba tisbaar nag muy door a sangu, day mel ne kon suba ga moom rawoon na ko, te loolu tam lu mat a moytu ndax julli suba dafa am waxtu, war na caa góorgóorlu ba julli ko ci waxtoom, wala bu doon nelaw saa yu jógee rek mu daal di gaaw dem sangu ji, dem julli suba gi, fay suba ga, de balaa tisbaar agsi mu fekk mu nekk ci laab. Bu fekkee nag daa woon ay ngànt, mel ne nelaw jàpp ko ba Yàlla dogal yëgul ba tisbaar jot mu door a yeewu, boobaa moom fekkee nelaw ko yóbbu woon loolu du ci am bàkkaar, ndax daa am ñoo xam ne suñu borom da leen bindal bàkkaar, muy kuy nelaw ak ku juum ak ku fàtte. Ñett ñooñu ñoom kenn du leen bindal bàkkaar, waaye fekkee moo ko tey daal, daa xaw a diib rek ak xaw a sàggan ba tisbaar jot mu door a sangu, kon mën naa am bàkkaar ci ñàkk julli suba ci waxtoom.
Jotewut ak koor gi dara nag, koor gi moom mën naa day baax ndax xëy janaaba yàqul koor. Wallaahul muwaffiq lis-sawaab.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii day laaj mu ne lan mooy àtteeb koo xam ne dafa faatu ñu denc ko te kenn julleewu ko?
Waaw, sëriñ Cheikh, loolu bu ci fiqhul maaliki bi ñu ci wax mooy sañs na ko jullee ci barab ba, dañ koy fekk ci bàmmeel bi jullee ko foofu. Feeg demuñu ba jàpp ne jëmm ju soppi ko ne wala bu mat, am ñu ne feeg matul weer. Fekkee bañ ko dencee nag ak buñ yëgee ne julleewuñ ko woon mën na weer, boobaa moom xëy na la fës mooy ñaanal ko, waaye jullee ko moom day daal di faat. Waaye fekk matagul loolu moom, donte kenn la sax mën naa dem taxaw ci barab ba tiim ko jullee ko fa, mel ne moom la tiim rek. Bu dee mbooloo la tamit dem jullee ko ci barab boobee. Ndax sax na ci hadiis ne yonent bi alayhi salaatu wassalaam am na soxna soo xam ne nii ci ansaar la bokkoon, ba mu génnee àdduna da koo jullee ci bàmmeel ba, da ko tiim ci bàmmeel mu jullee ko. Fuqahaa yi sukkandiku ci hadiis boobu kon ne koo xam ne denc nañ ko, Yàlla da ko jiitu ko woon jullee, sañ na koo fekk ca bàmmeelam boobu jullee ko, tiim ko jullee ko, fekk matagul weer. Wallaahul muwaffiq lis-sawaab.
Mbokk mi day laaj nee na lan mooy àtteeb koo xam ne dafa takk jigéen ginnaaw bu mu ko listixaaree ba noppi. Yàlla dogal nag nee na ñu dem ba ci yàgg ay mbiram xaw a jafe lool. Baayam dem ci ab seetkat, seetkat bi ne ko sa doom jiikat bu fekkee fasewul soxna si liggéeyam du jëm kanam. Nee na doom ja fase ko, waaye ba mu ko fasee tamit taxul nee na melokaanam soppeeku, taxul mu jëm kanam, daa mel daa gën a dellu ginnaaw. Nee na mu bëgg a takkaat soxna si nag, baayam nanguut. Mu ne kon nu muy def?
Waaw, sëriñ Cheikh de, baay bi dem gim ci dem ci loolu kooku ñu mën a jëm, ñu koy wax ab gisaane ka loolu yu mel noonu, loolu ak mooy Yàlla la. Ndax yonente bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na ne man ataa arrafan fa saalahu an shay'in fa saddaqahu lam tuqbal lahu salaatun 40 yawman. Muy hadiis bu wér boo xam ne imaam Muslim moo génne. Mu wax ne ku dem ci ku mel noonu di def seet yooyu, nga laaj ko dara, lam la wax nga gëm ko, da nga toog 40 fan yoo xam ne sa julli kenn du ko nangu. Kon bàyyi bi waroon dem ci kenn di ko laaj laaj yu mel noonu. Li waa borom soxna si nag takkoon soxna si, li mu def moom sunna la, mooy istixaara. Bala ngaa takk soxna nga def istixaara ci boo xam ne sunna jàngale na ko, te yonent bi alayhi salaam daa ko jàngal saxaaba yi, ni mu daan jàngale fatiha noonu la leen daan jàngale istixaara, di waxal ne ku ci am soxla ci yéen bala nga caa dugg na nga def listixaara. Kon li mu njëkk a def moom baax na, mooy def listixaara. Waaye nag ñàkk a dëppoo gi mu ne mel ne da ko dëppootu soxna si tax ñuy def yu mel nii itam, ba bàyyi bi di ko xiirtal ci bàyyi soxna si, bàyyi bi kon moo juum foofu, warul woon jëfandikoo loolu. Waaye nag bu fekkee borom kër bi dégg na waxi baayam ba bàyyi soxna si nag, parce que day daal tàbbi, kon seen diggante daal di jeex moom. Fe ndax parce que moom ci loxol borom kër bi la nekk, saa yu wàccee rek moo xam lu tax mu wàcc rek, moo xam déggul baayam tax mu wàcc wala moo daa xam ba dem ba gisal boppam daa war a bàyyi. Saa yu bàyyee rek passé ma daal day dog. Li mu wax nag da ko bëgg a jëlaat ndax xëy na situation yi soppi ko wut, mooy li ñu doon wax léegi rek, mooy dafa sukkandikoon gëm Yàlla rek, bàyyee boppam Yàlla, kon mën naa am loolu du xew. Waaye ginnaaw teg na ko ci ay caaxaan ba def li mu def ba sëy ba jeex, bu bëggee takkaat nag du caagin noonu la yombe nag, caagin day dem rek ñu daal di koy bayaat, ndax na mu wàccee woon dañ koy xool. Moom borom kër bi na mu bàyyee woon soxna sa faaw ñu xool ko, gëstu ko ba xam ndax da koo bàyyi woon pasem pay li wala da koo bàyyi woon pase moo xam ne mënatu ko fay li. Ndax pase ngeen ko bari jànge da ci am yoo xam ne bu xasee am rek mënootoo fas sëy bi ci loolu jigéen ñi amaat borom kër ci diggante bi ba borom kër ba tàggoog moom mu door mën a dellu si dikk. Fekkee nag moom mi bàyyi woon soxna si da ko bàyyi ci anam googu nga xam ne li ñuy wax passé bu dog la, taaxu salaas, kon soxna si du ma dellusiwaat ci moom li féeg mayuñu ko beneen borom kër ba mu tàggate kooko séq ak moom, ba mu tàggale kook moom ci anam gu ma doon nag, moo xam kooko da koo bàyyi wala Yàlla dogal borom kër ba génn àdduna. Bu idda woo ba iddaam jeex, kon dañ ko mayaat kii ci mu doxe ak can am kilifa ak mboolem sàrt sëy dajawaat. Bu fekkee nag na mu ko fase woon mu àndoon ak sagom ba xam ne fasem pay la ko fase woon te mu xam ko, te loolu lu jafe xam la, loo xam ne lu ma tey la, ndax Passé pay li day loo xam ne nii yenn borom xam di wax naan ku ko xamul du ma la defal sam passé, ndax day lu mat a xam, ndax daa bari ay sart yoo xam ne bala nekk pasam pay la da cee daje. Mën nañ caa tudd rek moom mu yéene ko ci xolam ne fase mi benn yoon rek laa ko yéene, te fekk mosu ko fase fase mu jiitu loola. Loola ak yeneen sart yi ci ànd yëpp, bu fekkee am na nga xam ne daal Yàlla dogal na moom passé mu mel noonu ak fase te bëgg koo takkaat, kon ñaar daal mën naa am. Bu fekkee idda ji jeexagul mën na ko fay bu Yàlla dogalee idda ji jeex it mën nañ ko ko mayaat ci beneen pas-pas bu yees ak yeneen can gu yees, waaye du jar geneen góor di fa doxaat. Boobaa nag ndigalul waajuram ci demal takk soxna si du ci am benn jeexital, ndax góor moom ndigalul waajuram ci takk soxna du ci jeex. Jigéen lañ wax ne maanaam kenn sañu koo maye te baayam àndu ci, waaye góor moom bu xasee majeur mën naa takk soxna te baayam àndu ci. Li gën a rafet nag mooy mu waxtaan ak baayam ba déggoo, ndax topp waajur tam dafa bokk ci li islaam santaane. Waaye nag islaam joxul waajur àq ju toll ne bu soxnaam bëggee toxan takk soxna mu tere ko ko ba bu takkee du baax, lu tee bu doom ji dëgëroon bopp takkit sëy bu baax la. Xanaa kay dafa def geneen mooy Yàlla, mooy ñaari waajur, te loolu tam bàkkaar bu rëy rëy bu mat a moytu la. Mooy waajur moom it dafa mat a moytu, ndax buñ jàngee ci Alxuraan fekk na ci laay yu bare bay wax ne wa bil waalidayni ihsaan dañuy dénk, mooy rafetal jëm ci waajur. Kon daal li gën mooy nit ki moog waajur ñu teel di waxtaan ci yu baree bari ba juyoo ba am seen diggante, ndax loolu lépp maanaam ñàkk waxtaan ko andi woon wala ak juyoo rek ba yooyu am ci. Waaye xëy na bu ñu ko teeloon waxtaanee dañ ma seet nuñ lijjantee mbir mi te du agsi fii. Wallaahu muwaffiq lis-sawaab.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii moom day laaj mu ne lan mooy àtteb koo xam ne bi muy xëdd booba ñu ngi nodd noddug suba?
Waaw sëriñ Cheikh de, noddu gi daa bokk ci màndarga yi nga xam ne fajar dugg na, ndax tënk bi mooy fajar duggee rek. Donte noddu na te xam nga ne fajar xas na xar rek, boobaa am koor gi day tàmbali. Boo lekkatee koor gi wala nga te xadd xeetu lekk la. Xadd nag moom sunna la soo xam ne sax la, te it li ci yonent bi gën a taam moo ñu yeexe ko taaxiiru suxuur, niñ ko jàng ci tasawudu saxaar, daa bokk ci sunnay koor. Mooy booy xadd nga bàyyi ba waxtu wi des tuuti, waxtu wi nag jàpp jot na des tuuti nga door a xadd. Xadd itam mën naa nekk ci mos dara rek, naan ndox wala lekk dara lu mu néew néew, boo ko defee ngir jëfandikoo sunna, xadd lay daal tudd, def nga sunna si. Loolu nag boo koy def dañ cee bëgg diggante bi nga koy def ak diggante bi fajar di xare lu mu gàtt gàtt nga mën faa jàng 50 laaya yu Alxuraan. Noonu la ko saxaaba bi daan natte, naan wax ne maanaam bu ñu masaan bàyyi lekk jàpp maanaam ak fi ñu nodde nodd gu mujj gi daañu fa mën a jàng 50 laaya. Borom xam-xam yi tam bu ñu ko xaymaa ci wàllu minutes yi yooyu ñu gis ne kon du sore 10 minutes. Moo tax ñaare diggante fi ñu naan jàpp jot na fi ñu nodde nodd gu mujj gi ci 10 minutes lay toll. 10 minutes yooyu nag dañu ko def ngir léemtu ko, waaye dog jàpp gi dëgg dëgg fi ñu waree mooy bu fajar xare. Moo xam ci nodd gu ko xamee, moo xam ci benn màndarga ko xamee, ndax màndarga yi xam ne fajar xar moom nodd benn la ci rek. Nodd sax mën naa bañ doon màndarga, ndax kay nodd bu fekkee xamul waxtu dëgg-dëgg mën naa nodd te fajar xar, mën naa dem ba fajar xar weesu te mu doon nodd. Kon nodd gi moom màndarga la ci, waaye màndarga mën a gën a wér mooy ñuy jàngale ci téere yi te mooy ni ñu ko xamee ci asamaan si. Kon kooku ngay laaj sëriñ, kooku di laaj sëriñ Seex wax ne maanaam bi waxtu xadd di jot, jàpp daa jot mu kii fekkee wóor na ko ne da ko wóor ne moom bi noddukat bi nodd fekk na fajar xar ba noppi teew koo lekk, kooku moom kooram du baax. Kooram de bu fekkee sax moo tay def loolu jëf-jëf jooju da ci boole kafaara, ndax weeru koor boo ci dogee te tay ko ci lekk wala naan wala boolo da ngay kafaara. Kon nag fekkee moo ko tay day kafaara, fekkee teyu ko nag moom bis boobu da ko bu koor gi jàllee da koy fayaat rek, waaye du ci kafaarante. Kon daal léemtu ci diggante bi ñu wax ne jàpp jot na ak fi ñu nodd nodd gu mujj gi lu mat bàyyi xel la ba yu mel noonu di bañ a dal kenn, ndax woor ba noppi te woor nga ci am sikk sàkk baax na ak baaxul, loolu ñàkk a léemtu moo koy andi. Wallaahu muwaffiq lis-sawaab.
Mbokk mi day laaj mu ne ndax góor dana am bakkaar su fekkee ne soxnaam moo ko sàkku ngir mu ànd ak moom, góor ga lànk?
Ndax daa mel ne liñ gën a dégg ñu koy wax mooy su góor sàkkoo soxnaam, soxna sa lank, da cay am bakkaar. Mu ne kon ndax bu fekkee safaan bi la nag, jigéen ji moo soxla góor gi, góor gi lànk bañ a ànd ak moom, ndax góor gi dana ci am bàkkaar?
Waaw, sëriñ Cheikh de, nit ki ak soxnaam lañ ko sant mooy mu koy jox cër, rawatina bu fekkee daa yor ñaari soxna, ñett ba ci ñeent, kenn ku ne mu jox la sax ay. Ay gi nag boroom xam-xam yi jàngalee mooy mu fekk fa mu nekk rek nekk ak moom ci wax jamono yi nga xam ne moom moo aaye mu nekk ak moom. La ñuy seq nag sàttuñu ko ci, waaye daal bis boobu moom na doon bis boo xam ne moom soxna saa koy moom. Nii mu laaje nag, li borom Xalil wax mooy illaa an xasadal idraara biha. Bu fekkee ñàkk gi ñàkk ànd ak moom, moom góor gi da cee bëgg a lor jigéen ji, bëgg koo lor rek tax moom mu def ko, boobaa am na ci ab bàkkaar te dañ koy forcer mu ànd ak moom, ndax boobaa tooñ na ko. Foofu sax borom xam-xam dañ ci gëstu ay gëstu yu bare bare diggante nit ki ak soxnaam nu mu war a demee yooyu. Ku mel ne Ibnu Hazm moom dem na ba ne nit ki bu yoree soxna te amul benn ngànt, war na saa yu laabee balaa gisaat baax mu wéet ak moom, mu wéet ak moom. Moom noonu la ko gisee, ndax daa sukkandiku ci suñu borom ne fa izaa tatahharna faatuhunna min haysu amarakumullah. Bu seeni soxna buñ laabee ba baax ba jeex, na ngeen ànd ak ñoom ci fi leen Yàlla sant. Mu sukkandiku ci wax ne kon diggante baax bu nekk, maanaam bu jigéen ñi laabee balaa gisaat baax, bu borom kër amul benn ngànt, war na cee seq ak moom loolu. Am ñeen borom xam-xam yoo xam ne dañuy wax ne muy imaam Ibnu Ahmad Ibnu Hanbal, moom daa wax ne daal lu mu néew néew bu mu ëpp 4 weer, 4 weer yooyu daal na ci ànd ak soxnaam. Mu sukkandiku ci li ñuy wax ilaaw. Ilaaw mooy ngiñoo. Nit ki bu giñee du laal soxnaam, dañ koy may gàpp 4 weer. Bu 4 weer yi matee te laal soxna suñu doon leen tàggale, parce que door am. Waaye fekk matagul 4 weer mën naa nekk soxnaam. Mu sukkandiku loolu ne kon ne xëy na mën naa toog lu ma 4 weer yoo xam ne fekkee soxna su du ci loru, mën na caa bañ a ànd ak moom. Ku mel ne Imaamul Xasaali moom mu ngi ko tënk ci 4 fan. 4 fan la ko tënk, sukkandiku moom it ci ne comme góor sañ naa am ñeenti soxna, kon day war a ne kon soxnaam su nekk war naa 4 fan yi de mu wéet ak moom. Alaa kulli haal, sëriñ Seex daal ànd diggante nit ak borom, jigéen ak borom këram, wa aachiruhunna bil ma'ruf la ñu Alxuraan sant. Mooy na mu gën a rafet rek, gën a yelle, gën a silwisi, gën a am sutura, loolu la ñuy sant. Waaye ànd bi dëgg-dëgg sax la ci ëpp solo mooy seen diggante ak dëppoo am ci ak juboo. Waaye bu loolu amee rek yu bare bare xëy na soxna si mën na la koo muñal. Waaye nag boo ko bëggee dëngee wala nga bëgg koo kii rek, mën naa am tam moom mu sàkku ay droit am, te boobaa day am ci àq nga jox ko àqam yooyee. Wallaahu al-muwaffiq lis-sawaab.
Kii moom day laaj mu ne koo xam ne day julli topp ci imaam joo xam ne dafa xaw a gaaw, bi ñu agsee ci toogaay bu njëkk bi di taaya, laataa muy noppi ci taaya ji moom imaam bi jug na. Mu ne ndax kon moom day dagg taaya ji rek dama fekk ilimaan ji, wala mën naa àggale taayam ji?
Waaw, sëriñ Seex, kooku day fekk ilimaan ji, day dagg taayam fekk ilimaan ji. Ndax ilimaan ji moom gaawaay bi loolu du ci sàrt mu ñàkk ko topp. Ndax ilimaan ji moom boo xasee kàbbar rek, kàbbaru armal, da nga koy topp ci lépp. Ni nga ko waxoon ci laaj ba la weesu woon, boo ko jiitoo ci kàbbaru armal wala sëlmal sax julli yàqu. Yeneen ponk yi si itam da nga ko ci topp. Donte la muy def daa gaaw it, du tee rek nga ànd ak moom ci gaawaay boobee, ndax am na ci yoo xam ne moo la koy gàddul moom, ilimaan ji la koy gàddul. Bari na yoo xam ne nii ilimaan da koy gàddul maam moom bu ñu àndee. Bokk na ci li mu wax léegi muy taaye ji. Taaye ji bu ko daggee fekk ilimaan tam du tee julleem baax na, wax ilimaan bi moo koy gàddul taaye jooju, ba bu ko defut tam moom maamoom mi du yàq dara ci julleem. Wallaahu muwaffiq lis-sawaab.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii moom day laaj mu ne koo xam ne dañ koo jox benn marchandise ne ko jaayal ma ko ci nàngam, mu dem jaaye ko lu ëpp loola, ndax kon loolee ca tegu ci njëg gi moom dagan na mu lekk ko wala déet?
Waaw, sëriñ sax da ko wakiil lañ koy wax, al wakiil mooy koo xam dañ ko wakiil ne ko jaayal ma marchandise sàngam. Kooku liñ ko sant mooy mu tënku ci borom alal ja lam ko sant ne ko jaayal ma ko, lam ko ne ko prix bu mu ko jox, mu tënku ci loolu. Ñoom nag ñu wax ne borom xam-xam yi xaaw wax ne Lim sañut daal moo jaayee ko lu yées prix boobu, ndax boobaa day lor borom marchandise bi. Waaye nag sañ na koo jaayee lu ëpp prix bi ñu ko joxoon moom. Bu gisee prix boo xam ne moo dàq bi borom marchandise bi bëggoon, sañ na ko ci jaayal, ndax boobaa njëriñul borom marchandise bi waaw dara ñëw ci. Waaye nag li mu laaj bu ko jaayee tam moom wakiil rek la, te la ca tege ci bénéfice moom borom marchandise bi ko moom, moom moomu ko. Bu ñëwee wala bu demee ba ñëw di ko rendre compte, da koy nag ah marchandise bi kat yow da nga ma ne woon jaayee ko 1000, Yàlla dogal na gis naa client bu bon 2000 ba far naa ko jaay, mi ngi nii. Moom borom alal jëm moom xëy moom la ci tege 2000 moo koy moom. Xëy na nag mën naa mu yëkkati dara jox ko nga xarum mu sedd, waaye moom suñ jékki rek dagg loola rek téye ko, te borom ko wakkiloon alal yëggu jox ko ci ndigal. Wallaahu muwaffiq lis-sawaab.
Mbokk mi day laaj mu ne ndax dagan na ci koo xam ne day jàng mu bañ a julli ci jublu ajuma, maanaam bu fekkee ne heure bi ñuy julli ajuma day fekk moom mu nekk ci barab ba muy jànge.
Waaw, Sëriñ Seex de nganti ñàkk julli ajuma lim nañ ko, waaye boolewuñ ci loolu mu wax noonu muy sàkku xam-xam moom lu baax la, am njariñ, waaye nag ak gut ci jox la ngànt nga bañ a julli ci àjjuma. Ñoom daal liñ wax ci téere borom xam-xam mooy lu mel ne tawat, koo xam tawat na bu mënta julli ji moom àjjuma wàcc na ko, day julli tisbaar. Ba tey lu mel ne ab tukki daa tax julli àjjuma wàcc ko, fekkee daa jóge ci, daa dem ci dëkk boo xam ne dëkk fa nekk fa gan, sañ naa bay julli àjjuma te julli tisbaar. Waaye nag ñàkk julli ji àjjuma ngir njàng ma rek, xam naa loolu nag léeg-léeg mën naa am nag, ndax université yi du bindoo léegi nga laïcité bi dox ci réew mi tax na lu bare bare duñ ko sëdd lislaam ab cër. Waaye jàpp naa ne suñu réew yi am na ci yoo xam ne nit ñi xëy na ñoo xam te xam seeni àq ak seeni droit rek, bu ñu xamoon dëgg-dëgg ñu bare daañ ko mën a lijjanti seen bopp. Ndax kenn di jàngal jëpp mën na am jullit li doon sax Sénégal li ñu koy wax ne 95% ay jullit lañ, mën naa am ka leen di jàngal jullit li. Defe naa ne ñoom étudiants yooyu di jàng ci moom buñ manqué woon ñëpp ne ko dañoo bëgg nga may ñu julli ji, loolu yàgg awru bu sañ a bañ moom. Bu ko bañoon tam ñu gedd kur ba dem julli ji tam, boobaa faw day am droit mu defaat kur ba, wala ñu dem ci kilifa yi géer yër jàng bu wax ko, boobaa moom moo yor tool ba, ndax lii seen àq la. Xam naa ñu bari dañ ci du ñàkk mànkoo rek, waaye buñ kenn bëgg rocc ko dem nag moom mën naa am moom andi ko jafe-jafe, waaye buñ ci mànkoo ñun ñëpp ñaan ko bëgg a julli ci àjjuma, ragal naa ne faaw may leen ko. Bu leen ko mayu itam bu ñu àndee ñun génn dem julli ji du ci man dara. Alaa kulli xaal daal bu ñu toogee ba ñu julli ji moom nga xam ne am nañu am Dakar ci loolu moom ñàkk julli àjjuma tam nag bokk na ci nga xam ne Yonent bi alayhi salaatu salaam daañ tëkkoo, àggoon na ci wax ne sax sama xel ci àjjuma agsi ma dénkan ci mu jiite nit ñi ma génn ku ma fekk sa kër nga toog julli jiwoo te amoo ngànt ma lakk kër ga. Nga xam ne kon tii xuppaa gi rëy xuppe ne woon xupp woon na ci xuppee lu rëy daal ñàkk julli àjjuma daal moom ci ko amul ngànt lu mat a moytu la. Kon ñooñu Sëriñ Seex li gën ci ñoom mooy ñu fexe ba emploi temps bi ñu leen di jox ñu bàyyi ci xel waxtu àjjuma bi. Loolu moom wax dëgg Yàlla suñu réew mi dañ ko war a bàyyi xel bu baax a baax. Lislaam daal joxal ko gëdd, xam ne am na ci yoo xam ne kenn mënu ko caaxaane. Ñi nga xam ne ñoo jiiti jàngukaay yi, liggéeyukaay yi, ñuy bàyyi xel waxtu àjjuma bu ñëwatee ñu may seeni emploi ak seeni étudiant ak seeni élèves, ñu may leen waxtu ñu mën a julli ji dellusiwaat. Du yàq dara ci liggéey bi te day tax mu gën a barkeel, te day tax seen diggante ak seen borom seen xel gën caa dal. Yoo xam ne kuy sàkku xam-xam ñëpp war a jaamu Yàlla, waaye kenn warul la caa raw, ndax wattaqullaaha yuallimukumullah, maanaam nit ku bëggee am xam-xam day ragal Yàlla di ko jaamu, mooy tax suñu borom def xam-xam sa xel. Wallaahu muwaffiq lis-sawaab.
Laaj bi ci topp nee na koo xam ne dafa fekk imaam ci rakka bu mujj bi, mu ne kooku bu imaam bi sëlmalee nan lay mottali julleem?
Waaw, Sëriñ Seex de bu fekkee daa fekk ilimaan ci rakka bu mujj bi te Yàlla dogal na moom bi ilimaan di rukkoo fexe na ba sëgg jàpp ci wóomam ilimaan door siggi, kon rakka boobu da koy limaale moom ci julli gi la bokk. Bu ilimaan sëlmalee day fay la ko faatoon rek. Fekkee julli ñeenti rakka la, ñeenti rakka ko ci raw. Fekkee julli ñetti rakka la comme timis, ñaara lay fay. Bu dee julli suba mu fay benn ba.
Bu fekkee ne dañu fekk ilimaan ji di rukkoo te Yàlla dogal bi muy sëgg bi mu laataa jàpp ay woom ilimaan ji siggi na ba tàmbali sujjóot, du tee day koy topp rek. Bu koy day koy topp ànd ak moom ci la muy def ba mu sëlmal. Bu sëlmalee nag mu jóg julli mel ne kuy door a tàmbali ak julleem. Xanaa mu bàyyi xel ne du kàbbar armal moom du ko defaat, ndax bi muy dugg ci julli gi defoon na ko. Kàbbar armal la du defaat, waaye mboolem la des ci julli gi da koy defaat. Bi day julli ñeenti rakka, mu julli ñeenti rakka yu mat sëkk, fu mu waroon taaye mu taaye fa, fu mu waroon na mu def ko. Bu dee julli ñeenti rakka noonu, bu dee julli ñaar rakka noonu. Sëriñ bi sax wax na ko ci Al-Jawharu Nafiis, wax ne waxul liman adraka fi tashahhudi imaamuhu xum wa salaataka ibtadi. Boo fekkee sa ilimaan di taaya, àndal ak moom ci taaya ji, waaye nag bu sëlmalee jógal àggale julli gi, mel na da ngay door a tàmbali yow, mel na foofa nga fekk ilimaan ji. Wallaahu muwaffiq lis-sawaab.
Mbokk mi day laaj mu ne lan ngay laabire koo xam ne léeg-léeg xelam day xalaat ci Yàlla, ci jëmm Yàlla, mu ci xalaat xalaat yu ñaaw, wala léeg-léeg xelam day xalaat ci nit ñi xalaat yu ñaaw, mu ne kooku lu koy laabire?
Waaw, sëriñ Seex de xalaat sa diggante sa borom moom lu ci baax mooy sax suñu borom li mu sant mooy tafakkaru fi maxluqaati wa tafakkaru fi zaati. Na ngeen di xalaat ci sama mbindeef yi te bañ xalaat sama jëmm ji, ndax jëmm suñu borom ji sell na sell goo xam ne xel àgg ci yombul, waaye boo dee xalaat ci mbindaa foon yi mën ngaa dem ba sa pëseef gën a yokk. Kon kooku ne musul seytaane, xam ne pexe seytaane moo koy jax-jaxee ba muy def loolu, mu koy musul fu mu toll, di ko jéem a génne ci xelam. Mbokki jullitam yi muy rafet njort ci ñoom it, bay ñaaw njort ci ñoom, ndax xalaat xalaat yu ñaaw si mbokkum jullit xeeti ñaaw njort la. Ñaaw njort xam ngeen ne lislaam, inna ba'da zanni ismun, lenn ci ñaaw njort yi day indi bàkkaar. Kon daal sëriñ Seex kooku li ko war mooy diggante ma borom mu koy tuub di sellal, di musul seytaane. Saa yu rotee yu mel noonu rotee ci xelam, mu gaaw génne ko ci xelam di musul seytaane. Diggante mi nit ñi tam mu rafetal njortam ci nit ñi, am ci ñoom yaakaar, day bu defee mën naa mucc ci yooyu. Allaahul muwaffiq lis-sawaab.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii day laaj mu ne koo xam ne dafa ñëw ci suba ci jàkka ji, ne ñaar rakka yi muy nuyoo jàkka ji ndax dana taxaw taxawaayu ñaar rakka yi fajar yi?
Waaw, sëriñ Seex de ñaari rakkaay nuyoo jàkka mën naa wuutu ñaar rakkaay fajar. Boobaa ñaar rakkaay fajar lay def mu wuutu ñaar rakkaay julli ju nuyu tahiyatul masjid, maanaam nuyu jàkka ji. Fekkee daañu ne dañu nodd suba ba noppi, mu ñëw ci jumaa ji wala jàkka ji, fekk taxawalaguñ julli suba gi, kon te julliwu doon ñaar rakkaay yu ci këram, kon mën naa def ñaar rakkaay yi mu wuutu tahiyatul masjid bi. Bu ko neexee tam mu toog bañ a def tahiyatul masjid. Foofu moom fekkee defoon na ko ci këram doon ñëw ci jumaa ji wala jàkka ji te fekk taxawalaguñ julli farata gi, kon mën naa toog rek xaar ba neggandiku bañ taxawal julli farata gi mu ànd ak ilimaan julli. Wallaahu muwaffiq lis-sawaab.
Kii moom day laaj mu ne koo xam ne day jàng xam-xam médecine, ndax may nañ ko mu jël leen mala yi fekk mu ngi dund sax mu dagg ci moom ab cër, wala muy def lu mel ni autopsie daal pour di jëfandikoo lam jàng?
Waaw, sëriñ Seex day autopsie boobu mu wax, li ci borom xam-xam yi wax, rawatina ku ñu wax Al-Wahba Zuhayli, taalif benn téere ko al-fiqhul islam wa adillatuhu, daa wax ne dagan na xayawaan ñu ci def autopsie noonu ngir jàng ci. Ñu jàng médecine moom dañ koy def, dañ ko aajowoo baax a baax. Loolu nee na dara newu ci bu fekkee dañ caa jubloo jàng xam-xam. Xam naa li mu ci wax rek muy waxu xayun ji moo ci xaw a indi jafe-jafe tuuti, fekk muy dund muy dagg ay cëram daal. Loolu moom buñ méngalee hadis bi yonent bi waxoon ne inna Allaha kataba al ihsaan ala kulli shay'in fa Isa qataltum fa ahsinu alxitla wa Isa zabaxtum fa ahsinu zabxa wal yuxidda ahadukum sufratahu wal yurix dabiatahu. Hadis boobu li ñu ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam di sant mooy lu ñuy def lu ñu rafetal ko, def ju ñuy def rek nañ ko def ci anam gën rafet, donte dañuy rendi sax nañ rendi ci anam gu rafet. Boo demoon ba rey ak sax nga reyee ci anam gu rafet. Bokk na ci ray rendin wu rafet mooy jumtukaay bi ngay rey nga ñawal ko, nga ñawal ko ba mu ñëw, nga xam ne li ngay rend du yàgg. Kon day mel ni ni mu waxee, bu fekkee dañ cee jublu xaywaan bi dund ngay dagg ci moom, loolu moom xeeti taasib la bokk, te loolu dañ ko tere woon.
Bu fekkee daal mën nañoo rendi xayawaan ba mu dee ñu door a koo tasriix, maanaam fees ko seet lañ ci bëgg gëstu moom, loolu moom dara newu ci. Moom sax àgg na ci wax ne doomu aadama sax mënees na koo autopsie bu fekkee daa am lu ñuy gëstu ci moom, ban maladie moo ko yóbbu moo tax mu faatu, wala ma dara am ak tooñ goo xam daa am te am luñ ko ci taqal, te buñ deful noonu duñ xam ba xam moo ko wala def ko lu mel noonu, dana dagan kon ñu tasriix jusatul insaan, mooy doomu aadama ñu defe ko autopsie. Bu dee ci xayawaan nag moom xam naa li ci am jafe-jafe rek mooy muy dund ngay def nga koy def noonu di dagg cër yi di xool fekk muy dund, loolu moom day mel ne bu ñu méngalee xadiis bi ak maqaasidu sariya daal lu war a mën a nekk. Kon la gën a rafet mooy ñu rendi ko ba noppi, su ko defee nag lañ soxla ci moom ci gëstu ñu dugg caa gëstu. Wallaahu muwaffiq lis-sawaab.
Kii moom day laaj mu ne ndax dagan na ci nit bu jullee naafila ànd ak imaam ba àgg ci safa, mu julli safa ba noppi, witar ji mu bàyyi ko ba ca këram door ko faa julli?
Waaw, dagan na kay Sëriñ Seex, muy lu mel ne tarawih yi ñuy def, ilimaan yi ñoom ñaar dañuy def tarawih dem ba wiitar door a bàyyi. Wiitar boobu mooy benn rakka beru boobu, bu fekkee daa ànd ak ilimaan ji def ko ci fañ doon jullee, kon moom dootu ko baamu. Ndax dafa am hadis bu ñëw boo xam ñaari hadis yoo xam ne dañuy mel ne lu xaw a juyoo. Benn ba dafa ne laa witraana fii laylatin, benn ba ne ij'alu aaxira salaatikum al witra, maanaam guddi mënees caa def wiitar ñaari yoon genn guddi. Beneen hadis wax ne bu ngeen di julli na ngeen def wiitar mujj seen julli. Xam nga loolu nag boo ko andee day xaw a andi tuuti juyoo, ndax day mel ne kon sañoo boo xasee wiitar kon doo ko mën a baamuwaat. Moo tax borom xam-xam yi wax ne kooku nga xam daa nag ilimaan ji def taraawix yi muy naafile yi ba ilimaan wiitar maanaam moom wiitar bi, kon bu delloo këram bu bëggee julli geneen julli mën na ko julli, moom am na sañ-sañ julli yeneen naafile yi bëgg julli ci këram, waaye nag day bàyyi wiitar bi du ko defaat moom, wiitar rek la baamu, ndax moom kenn du ko def ci guddi gi ñaari yoon. Am na tam ñu ne li gën daal mooy mu bàyyi bu ilimaan di wiitar moom mu bàyyi ilimaan wiitar ak ñi bëgg ànd mu ànd ak moom, te moom mu bàyyi rek bu fekkee daa bëgg julli yeneen julli ci këram, bu demee ba àgg këram nag julli yi mu war a julli yëpp def wiitar mu mujj ci ak julleem. Boobaa kenn ku ne daal ku ci def lu ne rek am na foo sukkandiku ci hadiis. Kon daal li tënk-tënk bi daal moom mooy bu fekkee wiitaroon na ci jumaa ji wala jàkka ji door a dem këram moom buy sañ naa naafila naafila gu ko neex, waaye nag bu mu baamtuwaat wiitar ga. Fekkee wiitar woon nag ànd ak ilimaan bi nga xam ne ba ilimaan di wiitar daa toogoon moom di def leneen, kon bu demee ba këram ba julli ba noppi la mu bëgg a julli ci xeeti naafila mu tëje ko wiitar. Fekkee natu naafila gi naafila tam mu daal def wiitar boobu, ndax wiitar moom daa nekk sunna mu akkada. Bu fekkee def ko ànd ak ilimaan bu delloo këram nag ko def kon. Wallaahu muwaffiq lis-sawaab.
Kii moom day laaj mu ne ndax dagan na ci ku woor su dee xëdd dégg ñu ne jàpp jot na, moo àggalee lam doon lekk wala lam doon naan, wala bu déggee ñu ne jàpp jot na dafa war a daal di yemale foofu la muy lekk wala la muy naan?
Waaw, sëriñ Seex, loolu muy aju ci moom ak wóolam fa mu toll, ndax bu ko wóoree ni fajar ji xar na moom sëñ te lekk sëñ te naan, lu mu doon def la ko daal dagg ci saasi, bu ko tayee def ko rek koor ga du baax, kooram day daal di dagg, day daal di yàqu ci loolu mu def. Waaye nag diñ ko waxoon ci laaj ba weesu woon, noddu geeg jàppale nag yooyu yëpp xeeti màndarga yi ñuy xamee waxtu wi rek la, waaye bu fekkee mën na ko xam ci xamum boppam moom ci loolu la sukkandiku. Waaye nag bu déggee ñuy noddu te moom xamul waxtu wi, kon la war ci moom mooy mu daal di bàyyi la doon def lépp ci xeeti jëfandiku yooyu, ndax kooram lañ yàqu. Fekkee dëgër na bopp lekk wala mu naan te dégg noddu gi, noddu gu mujj gi, boobaa kooram day daal di yàqu. Wallaahu muwaffiq lis-sawaab.
Mbokk mi day laaj mu ne ndax war na ci ab jullit mu tënku ci benn ngir su demee ba àgg ci masala boo xam ne gisul lu ci am ngiram wax, waaye gis na lu ci meneen ngir wax, mu jëfandikoo la ca meneen ngir wax, te fekk ne moom mi ngi ci beneen ngir?
Waaw, sëriñ sa tënku ci ngir di nekkut lu mënta ñàkk, waaye nag amatu naas mooy ñi nga xam ne xëy na soreeguñ ci wàllu fiq lool lool, liñ leen dénk mooy ñu tënku ci ngir, ndax ngir yi ñi ko tëral moom xam nañu àtte yi, lu ci ne xam nañ ne mu war a demee ba boo ci tënkoo rek da nga mën a dimbali sa bopp. Bu fekkee nag àgg nga ci mën a gëstu ci ngir yëpp moom, boobaa tënku ci ngir waratu la moom. Waaye ñi mu laajee nga xam ne daa tënku ci ngir sàngam, waaye da àgg na ci masala moo xam ne nii Xëy na gis na ma ngir wax ca leneen te loolu gën koo jubu ci fa mu toll noonu, loolu kenn du ko tere moom. Ndax ñoom ñëpp nag ci dëgg lañ nekk. Masaahib yëpp mooy yi ñu xam muy ñeenti ngir yi wala yu dul ñoom sax ci masaahib yi ñu xamoon yëpp ci dëgg lañ nekk. Kenn ku ne ijtihaad nga def ba génn say ahkaam teg ko ci fu wér. Kon boo jàpp rek mel na ne jàpp nga ci lu wér wér. Boo demee ba ngànt waral tam nga war a bàyyi sa mazhab jëfandikoo beneen mazhab tam ci te fa nga ko teg doon fu wér, loola moom dara newu ci. Liñ bañ daal mooy li ñuy wax talfiq, mooy ngir mu ne nga jël ci at yëpp looy defoon rek da ngay cof fee cof fële dajale loolu def. Loolu moom dañ koy bañ, mooy talfiq. Waaye nag dem ba ngànt jot la nga gis ne àtte bi moo gën a dëppoog sa mbir nga jëfandikoo ko, boobaa moom dara newu ci, kenn du ko tere. Wallaahu muwaffiq lis-sawaab.
Kii moom day laaj mu ne ndax koo xam dafa nekk ci kër goo xam ne dafa mooy Yàlla, ndax bu fa jaamoo Yàlla, jaamu Yàlla ga dina wér?
Waaw, suñ Seex de, jaamu Yàlla gi de ñaar yu bokkul la, ndax mooy Yàlla gi moom da ko war a tuub, tuub gu wér wér, bu ko tuubee tuub gu sell, suñu borom mën na ko jéggal. Waaye nag du caagi nag day daal di bàyyi fa mu nekkoon daal di dem feneen. Teewul la borom xam wax nañ ne bu fekkee day barab boo xam ne ak mooy Yàlla dafa bari te mën faa jóge dem ci barab boo xam ne dañ fay topp Yàlla, loolu li gën mooy li ñuy wax hijratu. Bu dee barab boo xam ne mooy Yàlla dafa bari lool ba daanaka topp fa Yàlla yombut, te nga am mën a jàppandi mën a jógee foofu dem ci barab boo xam ne ñuy jaamu Yàlla fa nekk, kon dañ lay digal nga gàddaay dem ci barab boobu nga xam ne fa nga gën a mën a jaamoo Yàlla. Waaye nag bu loolu amul moom, fi mu nekkoon mooy Yàlla fekk ko fa tam, du nag mën na faa wéy rek nekk fa nag te tuub tuub gu mooy Yàlla ko ñëw te jéemoon topp Yàlla ci kem kàttanam rek. Bu ko defee Yàlla mën naa nangu ay jaamu Yàlla am lam mooyoon te mën na ko jéggal. Wallaahu al-muwaffiq lis-sawaab.
Kii moom day laaj mu ne ndax jullit boo xam ne dafa ameel bor mbokkum jullitam, ndax su wooree Yàlla dina nangu ak kooram?
Waa, ñaar yu bokkul la di sëriñ Seex, ndax fay bar moom day àq joo xam daa war sa diggante ak ki nga ko yoreel. Bor moom, yonente waxoon na ci benn hadiis ne matlul ghani zulmun, boo woomalee mën a fay te fayoo yaa ngi tooñ. Kon ñàkk fay gi moom bàkkaar la, waaye nag bokkut ci yàqu koor, jotewut koor gi dara moom. Tolloo nag boo wooree nag loo gën a mën ci ay jaamu Yàlla ak sellal say jaamu Yàlla day gën a baax rek, tax koor gën a sell. Waaye teewut loolu nga def noonu moom bàkkaar bu beru la boo xam ne ko war a tuub, jotewut ak jaamu Yàlla gi nga nekk muy koor gi dara yàqu ko. Wallaahul muwaffiq lis-sawaab.
Mbokk mi day laaj mu ne ndax jullit boo xam ne dafa woor mar mar wu jéggi dayo woo xam ne ragal na ne mën na caa ñàkk bakkanam, mu ne ndax kooku sañ naa dog, ak ndax bu dogut ba Yàlla dogal mu loru ca dañ koy jàppee ku xaru?
Waa, xaw naa niroog laaj bi ñu laajoon ci ginnaaw de, mooy ki docteur boo xam ne ko mën a woor wala mu dëgër bopp woor, kooku itam daanaka att bi mooy dal ci kawam rek. Ginnaaw mar wi ma àgg na foo xam ne nii rux am na rux sa dog daal, li gën mooy mu dog. Bu demee ba loola jàll ba koor gi wëy, mu fay bis boobee mu dogoon te fay dong lay def, du kafaara. Loolu moo gën a woyof ci moom, te bu ko defee defe na li ko lislaam sant, moo gën muy dëgër bopp di woor ba jeneen lor ji ko ci fekk. Te boobaa mën naa dugg ci aaya bi waxoon ne wala tulqu bi aydikum ila tahlukati, bu leen def dugal seen bopp loo xam ne da ngeen di ci ñàkk seen bakkan te tay ko. Nit ki bakkanam da ko war a sàmm, Yàlla da ko daa dénk doomu aadama mu sàmm bakkanam, bañ koo dugal ci lu koy sànk. Te lu mel noonu mën naa yóbbu bakkanam, te boobaa ak tasaddu rek la, ak teengal diine, waaye diine moom ak jàppandi la. Te yéen waxoon na ne képp ku jafeel sa diine rek da nga mujj dem ba ñàkk ko far sax. Moo tax diine ruxas yi mu la jox rek, yonent bi saa daa waxoon ne Yàlla ni mu bëggee ñuy def li ñuy wax azaim yi, muy jaamu Yàlla gi ni mu ñëwee defee ko noona, noonu la soppi kuy def ruxas itam. Bu ruxsa ñëwee nga jëfandikoo ruxsa. Loolu inna laa yuhibbu an tu'ta ruxasahu kama yuhibbu an tu'ta azaimuhu. Kon ñaari mbir yooyu lu loolu lay boole. Bu ruxsa jotee daal te mën ko jëfandikoo na ko jëfandikoo, bu asima jotee nag mu def asima. Kon Serigne Cheikh kooku liñ koy laabiré daal mooy ginnaaw mar wi àgg na foofu te bu continuer koor gi mën na ko andil lor, mu dog bis boobu, te bu demee ba waree mu fay ak bis boobu mu dogoon te du ci ko faarante. Wallaahul muwaffiq lis-sawaab.
Kii moom day laaj mu ne koo xam ne dafa am ay bori julli yu bari, nan la koy fayee?
Waaw, sëriñ Seex da bari julli day ñaar. Bu fekkee bari julli yu néew la, li ñuy wax yasiirul fawaayid, te mooy tolloog juróomi julli, kon dañ koy sant julli gi teew bala koo julli mu fay juróomi julli yee ko rawoon ba noppi. Bu fekkee bu fa nekkee di ko fay waxtu du jàll, kon loolu lañ ko sant. Bu fekkee tam day ñaari julli yoo xam ne dañoo bokk waxtu, lu mel ne tisbaar tàkkusaan, moom it Yàlla dogal julleegul woon tisbaar ba tàkkusaan jot, kon faaw day jiital tisbaar door caa teg tàkkusaan. Bu ko safaanee rek du baax, faaw rek doon la koy war a tegalee. Bu fekkee nag boru julli daa yées, daa ëpp, daa mat juróomi julli donc da ci yem képp képp, wala ñeenti julli wala ñetti julli, moom tartib bi dañ koy nekkul, dañ ko bëgg ci moom, waaye nekkul sàrt. Bu ko tartib bu te baax na, waaye nag li gën ci moom mooy bu ko tartib day am bàkkaar. Bu ko lii baax ba bàkkaar la koy dindi ci moom mooy mu julli julli yooyu ko rawoon te bëriwuñ, door a fay gi teew gii ko raw nii. Bu fekkee nag julli yi ko raw daa bari lool lool, ëpp juróomi julli, jàpp juróom benn ba keroog la Yàlla xam, kon julli gi teew lay julli ba noppi. Bu ko jullee ba noppi léegi doo la fay nag julli gi nga xam ne doo la fay nag julli yee ko rawoon ci kem kàttanam na ko mën a fayee, ndax mën naa am mu bari bari goo xam ne mënu ko fayandoo benn yoon. Boobaa day def rek saa yu ne muy fay kem kàttanam rek ba keroog bari yi mu yore woon mate. Xam ngeen ne borom xam-xam yi ñu ngi jàngale ne bu sa bari julli baree, ngay def julli ko julli rek julliwaat juróomi julli ci wetam. Boo ko defee rek dootuñu la jàppee ko sàggan. Xam ne masal boo julli tisbaar te fekk say bari julli bari lool, da ngay julli juróomi tisbaar loolu julli tisbaar gi teew. Boo àggee ci tàkkusaan def noonu, boo àggee ci timis def noonu, boo àggee ci gee, boo defee noonu kenn du la jàppee ku sàggan. Waaye boo deful noonu nag, sàggane julli bari julli yi ko yoroon, defoo ci pëste fay ko, dañ lay jàppee ku sàggan, te loolu day indi bàkkaar. Wallaahu muwaffiq lis-sawaab.
Mbokk mi day laaj mu ne lan mooy àtteb takk jigéen joo xam ne dafa ëmb ci njaaloo, góor ga nga xam ne nag ëmb bi ci moom la bàyyi ko, bëgg koo takk.
Waaw sëriñ Cheikh, loolu dagan, dañ koy araamal. Day bàyyi ba soxna sa yewiku ba lay génn ci moom lépp génn bi jeex ba tàkk, mu door ko. Bu fekkee dañ koy may moom ki defoon ak moom loolu ñu may ko. Bu fekkee dañ koy may beneen borom kër it mu door ko may. Waaye jigéen bu tolloob diggante kenn suñu ko takk te yewi ko wut, dañuy bàyyi ba mu yewi ko ñu door ko may. Buñ ko mayee ci biir foofu mu toll noonu, sëy bi du baax. Dañuy tas sëy bi, bàyyi ko ba mu yewee ko, ñu door koo may borom kër boobu wala ñu may ko keneen boo xam ne moo ko labat si. Wallaahu muwaffiq lis-sawaab.
Kii moom day laaj mu ne ndax war na ci jigéen bu dee julli mu sol ay kawas, ak ndax bu ko solut ak julleem dana wër?
Waa jigéen de sëriñ sax lañ ko sant mooy mu muur ay cëram rek, muur ay cëram. Mbubb mi sol di ko jullee mu doon mbubb mu wàcc moo xam day muur ndëggu yi, nga xam ne ki dara du ci feeñ daal. Liñ ko may mu génn ko daal mooy ay tenqam daal ak xar kanamam, ay tenqam xar kanam moo war a feeñ ci yaramam. Waaye buy julli moom lépp am awra la, dañ ko jàng ci fiq yi. Sol kawas yi nag xëy na bu ko jigéen ñi defee ngir bëgg a gën a mën a muur ay cëram rek, loolu dara newu ci. Waaye bu jullee te solti kaw itam kawas itam nag, loolu teew julli gi baax na. Liñ ko sant bu ko defee rek, moo xam daa sol ay kawas moo xam solu ko, te julli gi baax na. Sol kawas yi nekku sart julli gi wér. Liñ ko digal daal mooy na fexe ba yére yi mu sol na doon yére yu jot sëkk yoo xam ne day muur cëram yëpp, te mu bañ a doon yére yu yaraax. Bu mu doon yére yu yaraax yoo xam ne day feeñal dara ci aw yaramam. Mu nekk bu talee te jot sëkk daal bu muur yaramam yëpp rek, boobaa bu jullee julli ga dana wér. Boobaa def na satrul awrati, mooy muur na awraam. Wallaahul muwaffiq lis-sawaab.
Kii moom day laaj mu ne ndax dagan na ci ab jullit muy jaay xeeti kawar yi nga xam ne jigéen ñi dañ koy jëfandikoo ngir jokk seen kawar, ak xeeti jumtukaay yi nga xam ne dañ koy jëfandikoo ngir soppi seenu yaram?
Loolu de sëriñ Seex li gën a lëng mooy daganut, ndax lépp loo xam ne islaam daf ko araamal rek kenn waru koo jaay, day nekk bokk ci marchandise ñu araamal. Te waslu saar mooy jokk kawar saar, loolu dafa bokk ci araam. Soppi der itam bari na ci borom xam-xam ñu ne dañ ko dugal ci soppi googu suñu borom tere ci sootu nisaa yi, ñuy soppi seen jëmm yi. Am na ñoo xam ne foofu lañ ko dugal. Te ci médecine sax na ne jigéen ju koy def bu yàggee mën na la andi ay jàngoro. Kon nag day mel ne loolu ñuy wax xeesal, buñ sukkandikoo ci ñaari tegtal yooyu muy soppi gi suñu boo xam ne Wala yuxayyiruna xalqallaahi jooju suñu borom wax ci suuratu Nisaa yi, tëkku ci nit ñi ne dañ dem ba soppi seeni bind. Am ñu ne xeesal ma suñu ko dugal foofu, kon day daal araam. Am ñu ne bu dugg foofu itam, médecine saxal na ne bu yàggee rek jigéen ñi mën naa dem ba jëlee ci ay jàngoro, te nit ki lépp loo xam ne mën na ko andil jàngoro rek, loolu da ko war a bàyyi. Kon buñ sukkandikoo ci ñaari yooyu yëpp rek, day daal di nekk loo xam ne du araam, day araam ci jigéen ñi mu jëfandikoo ko. Te ka koy jaay moom da leen ciy dimbale. Te sëriñ boo xam ne ci benn yenn téere mi ne dimbale kuy mooy Yàlla ci la muy mooy Yàlla, mi ngi mel ne koo xam ne day agresseur nga jox ko ngànnaay goo xam ne ci lay agressé ni nit ñi, kon yow yaa ko jàppale ci crime yi muy def. Kon daal bu ñuy jaay nañ bàyyi xel ne am na marchandise yoo xam ne ñu fexe ba moytu ko di jaay marchandise yu law yi te moytu yu araam yi. Wallaahu muwaffiq lis-sawaab.
Kii day laaj mu ne ndax koo xam ne day tukki nekk ci avion, ndax mën nañ may nañ ko mu julli ci biir avion bi ak nan lay jullee?
Waaw, ci biir avion bu fekkee daa ragal ne bu julliwut waxtu bi mën naa jeex balaa wàcc, xam ne day waasu gudd daal, bu duggee ci avion bi balaa wàcc waxtu wa jeex, borom xam-xam yi ubbee nañ ne sañ naa julli ci biir avion bi. Maanaam nag day jublu xibla, day fexe ba waxtu wu nekk daal moom mu jublu xibla, loolu lañ ko sant. Moom bu doon naafila sax moom sañ naa bañ a jublu xibla, waaye bu dee faratam dañ koy sant muy wëlbatiku fexe ba fi xam fi xibla nekk mu fay jub, mu jub noonu àggale julleem. Loolu daal lañ ko sant. Bu fekkee nag diir bi mu dugg ci avion bi du doon diir bu yàgg, xëy na balaa waxtu wee jeex dana wàcc ci aéroport bi, kon li gën mooy mu bàyyi ba wàcc suuf si julli. Waaye bu fekkee wóor na ko ne bu duggee balaa mën a wàcc rek waxtu wa jeex, kon borom xam-xam yu bare bare ubbee nañ ne sañ naa julli ci avion bi ci sàrtub muy jublu xibla waxtu wu nekk ba kër julli gay jeex. Wallaahu muwaffiq lis-sawaab.
Jërëjëf sëriñ bi, xam naa laaj bi mooy mujj. Mu ne lan mooy àtteb jigéen joo xam ne li boroom këram bëgg ci moom du ko nangoo def? Mu ne ndax loolu dana am jeexit ci ay doomam jëm am ak moom?
Xam naa jeexit gi ci doomam de moom siiw na ci aada ñu koy wax lu bare bari moom, waaye li sax ci diine daal moom mooy def na bàkkaar moom jigéen ji, bu fekkee la ko borom kër bi woo nekkutul mooy Yàlla. Ndax jigéen daa bokk ci li ñu wax hadis bi ñu jàngoon léegi, mooy topp borom këram daa bokk ci sabab yi koy tax a dugg àjjana ci lu gaaw. Te am na hadis bi ci ñëw sax boo xam ne Xataada moo ko solo woon, wax ne jëlee na ci Kaabu Ibnu Ubay, moo waxoon ne jigéen dégg na ne wax na, mu wax ne te ñaari saxaaba lu mu wax, mursal saxaaba dañ ko jàppee hadis. Mu wax ne jigéen bu àllaaxira lañ ko njëkk a laaj mooy ak julleem, julli juróom. Bu awee yoon ñu door ko laaj nag bu fekkee amoon na borom kër, diggante moom borom këram nu mu demee woon. Te lii mu wax ni ñàkk topp borom këram di daal bëgg a dugg. Kon bu fekkee borom kër bi li muy sàkku ci moom lu ko yoon may la, kon na ko ci fekk si. Bu ko deful rek mën na ca am bàkkaar, bàkkaar boobu mën na ko indil ay jafe-jafe ëllëg. Kon daal jigéen daa bokk ci ay jaamu Yàlla am muy topp borom këram ci loo xam ne yoon terewu ko. Wallaahul muwaffiq lis-sawaab.
Jërëjëf sëriñ bi, kon ñu ngi delluwaat bu baax di sant sëriñ Cheikh Bousso Hassan mi nga xam ne ma ñu àndaloon tey ci jataayu gàgganteku bi, ci leeral yu am solo yi nga xam ne indi na ko ci laaj yi bàyyeekoon ci mbokk yi. Ñu ngi koy sant bu baax ci turu daayira Muxaddamatul Xidma, di ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu dëgëral ko te kattanal ko. Di sant mboolem ñi nga xam ne ñu ngi doon topp jataay bi ci biir jumaa ji ak ci mboolem jumtukaay yi nga xam ne waxtaan wi mu ngi fay jàll. Ñu ngi leen di sant di ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu defal ñu dégg ak topp. Suba xam naa incha allahu ñu ngi war a waxtaanee xaqi wayjur. Alwalidaan, xaq maanaam diggante waajur ak doom daal, xaq yi fi am ak warugar yi fi am, yan xaq moo war ci diggante waajur ak doomam ak yan warugar moo war ci diggante waajur ak doomam. Sëriñ Fallou Bousso Thierno moo koy war a waxtaane. Ñu ngi koy bàyyiloo xel mbokk yëpp. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.